Monnaie locale bu ñu demoon ba koy am sax, on ne mettra pas l'effigie de Ousmane Sonko.
Pouvoir am àggul foofu. Yow miy wax léegi naan Njort ni dañuy ay pouvoir.
Xaajul sax. Ma ne Ma ne xaajul bay xaajaat di egg foofu.
Pourquoi?
Ñuy def, non mais attends, quand on le xam nga ñaa.
Mais ay nit daan nañ Non, man c'est-à-dire.
Kaay ma expliquer ci yan cas lay am. Dans une dictature extrême, dans les pays où il y a une dictature totale, président bi jóg jël ay effigie am dugal ci monnaie yi. Da nga baal ma wax, wala boog mu nekk un héros national reconnu.
Naby Vision.
Reconnu te ci bari day fekk dundatul.
Kon Ousmane mérité wul.
Déggoo fi may waxee, déglu ma rek expliquer la.
Du ñàkk dégg fi ngay waxee.
Dinaa la tontu.
Ñooñu ngay tudd ñëpp.
Dinaa la tontu, waaw, dinaa la tontu.
Ñi am yu ñu jëf ci seen
Mais dinaa la, non, li nga wax dafa am solo. Da nga ma poser question, da nga ne ma ndax mérité wu ko. Maa lay tontu, mérité wu ko. Ousmane Sonko amul maqaama ñuy jël photom di ko def ci xaalisu Sénégal.
Ok, ñu jàll.
Fût-il, ma ne fût-il monnaie locale.
Waaw.
Léegi dama lay rappeler et c'est important.
Kii Diouf la tudd xawma, nekk Sénégal set bëgguñoo rey ak xaalis bi ñu def photo Ousmane Sonko tax mu mel ni dëmm buñ jëfur. Naam, loolu ku def jaloore mooy tax ñu def ko, ku dëkk bu am dictateur mooy tax ñu def ko. Yow, Sénégal kañ la génn ci dictateur? Macky Sall lim fi nekkee woon lan la? Ah, Macky Sall lim nekkee woon ci dëkk bi di ray doomu jàmbur yi lan la? Di leen tëj te defuñu dara. Wala yow loolu yëgoo ko woon ba xam ba di yaakaar ne nekkuñu woon ci dictateur? Président yi fi jaar ban mérite lañ am bu Ousmane Sonko amul? Moo leen raw mérite sax, ndax moom jàkkoorloo naag Macky Sall dictateur bi ba dàq ko, xeex ak moom bam daw dem. Ngeen bëgguñoo rek seen xol yu ñëpp xoonam yii. Bu nit ne du saaga rek dina leen saaga ak seen soxor xaj gi ngeen nekke. Ngeen xam waay dictateur nekk fi. Ana Alassane ñu bërki ñu invité démb tax na xolu ñépp di metti. Ana police jàpp nit saagawul, yorul xeer, yorul jaasi, yorul dara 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 dara. Police jàpp dóor nit ba yàq awraam ba nekkatul góor. Wala yéen loolu yëgu leen ko? Te ci Sénégal gi la am nga naa dëkk bu am dictateur. Macky Sall nan la nekkee woon ak ñun ci dëkk bi? Bu ngeen dikkee xamu leen gat ba gat ya booloo jeex, ñu jël leen teg leen ci plateau ngeen di wax seen waxu xaj yi. Yéen Macky Sall li mu nekkee woon ci dëkk bi lan la yéen? Doomu jàmbur ji mu yàq àddunaam lan la? Te moom la ndax moo leen ko defloo. Ana police jël pièce di pièce awra jàmbur, lool lan la? Ana police gis xale mu yor drapeau Sénégal nga jël bal dóor ko mu dee, lool lan la?
Naby Vision.
Ana police di jàpp ni di ko laaj nan nga sant, lool lan la? Ana police jàpp ni naa ko lu tax nga ànd ak diw, lool lan la? Wala nga jàpp comme bëgg tax ngay saaga ko ndey ci kanamam, lool lan la? Nga bëgg ñoo rey ak sa xeesal bu ñëpp xonam bii. Xeesal nga ba loo nekk ci góor. Gis ngeen yéen bu leen ñu duulloo yéen waa APR, mënu leen ñoo teg naqaru xol, rey suñu doom yi, torturer ñeneen ñi, mu sax suur kenn génn wax sa xol bi tàng ngay jooy, ngeen teg ci plateau yi di ñu duulloo. Katt leen xonam ngeen noppi. Yéen li jël ngeen ñu waay. Xawma li nuñ ko defee, nuñ capturé lii ba fexe ba def ci photo Ousmane Sonko, ngeen mel ni ay dëmm. Yéen muñ leen lu ne def ngeen ko yéen ak Macky Sall te mënalu leen Ousmane Sonko dara. Mënu leen am jom ngeen toog ngeen wax seeni wax, wax lu jëmale dëkk bi kanam. Liggéey bi sénégalais président di liggéey ak ñi mu àndal ngeen wax ci. Ngeen bëgguñoo rek ay détails, amu leen benn xam-xam. Ñu toog di débat ci débat yoo xam ne sama classe gi jàngul sax duñ ci débat. Ñun waa APR bokkul ma leen, yéen a ñu lëjël.
Yéen Alassane mi ñu torturé ba bërki démb mu toog ci plateau bi nit ñi jooyoo, wala yéen yëgu leen loolu? Te tudd na turu police yi ko def ak police bañ ko defee, wala yéen déggu leen loolu? Ngeen topp ci Assoura Fall di ngañ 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 ma ni dëmm te gis lu ne jogge taxaw. Ana Macky Sall mi ko mi ne moom lañ saaga bañ koy woolu? Doomam a ngi sàcc alalu réew mi ba toll ni guy, ñu woo ko mu lànk bañ a ñëw. Tey doomu jàmbur lañ jël dóor leen ba yàq seen nguura. Wala ñooñ amuñu bàyyi ko Macky Sall. Ngeen bëggu ñoo rey ak ratatat di duul di teg day di teg. Bu Karim ngay nekkee fii duul, Badara Gadiaga nekk fee duul, kii nekk xeesalam bu lonet bi, ngeen bëggu ñoo rey doomu xaraam ñi. Yéen lëjël ngeen ñu, yéen bokkul ma leen, yéen waa opposant yeeg APR. Di maa ngi gis bërki dem élément Barth di toog di wax ci ay saaga. Yow war ngaa wax ci saaga te Barth liñ jaar ngelaw li sax da koy saaga ndey. Fii la toogoon ku ne songo ma nangam taan sa ndey, wala moom saagaam garaawul. Yéen bokkul ma leen, yéen su bokkul ma leen, jël na leen àqu Sénégal dal. Yéen ñi ànd ak Macky Sall ak ñi ànd ak opposant yi ak duulkat yi ñuy invité ci télé yi, jël na leen àqu Sénégal dal. Yéen su bokkul ma leen, yéen ñu la jël waay. Bëgg ngeen ay détail trop, ñàkk fayda. Amu leen métier, ndax ko am métier bu liggéey ba wàcc war a nopp lu doo dem toog ci plateau yi di duul. Yéen amee ngeen ñu waay.
Naby Vision.
Cim.
Ndeysaan Père, ñun dañuy fo rek ngeen ni mer, ñun dañuy fo rek cay kulunaa yi. Ñun patriote bu ñuy kaf sax ñoom ñi ngi mer, kenn mësul gis lii. Te Père wàññil xeesal bi, yaa ngi kii xuuñ sa kanam ngaa ngi xuuñ de. Xeesal li moo tax baaxul, surtout boo jëmee mag nag da ngay bàyyi ay jëm mag di continuer, sa kanam ngi xuuñ na de Père. Wàññi ko te bala ngaa jóg ci plateau boobu nga toog na gërëmal firi bi ci boppu koñ bi te habillé la fëgg jaay bi. Ñoom ñu baadoola lañ Père, buñ lay habillé duñ la tegal sax feer ci sa yére yi sa mbaxane bi. Froissé nga Père, froissé nga lool, leer laa la wax. Ah, li kenn mësu koo gis. Te Père sa cravate boobu àndut ak sa xol bi ni muy baataree, dee ko wàññi, seere na de. Del wàññi cravate bi ni nga ko xojee sa baat bi, sa xol bi ni muy def noonu àndut ak cravate bu seere. Ànduñ de, leer laa la wax, ànduñ de. Li moo leen di wax ne journaliste Sénégal liggéeyuñu, li moo leen di wax ne li journaliste Sénégal yàqu na. Ndax da ngay xool li nga xamante ne patriote yi ñoo ko def, indien yu ndaw yi ñoo jël benn xaalis taf ci photo Ousmane Sonko di kaf rek def ko ci réseaux sociaux, ñu jël ko def ko tem teg ko lu naa mu war a wax ba dënnam bi di jóg muy funki di Père. Père nga toog noonu sa déguisement ngay nduróog wadadaa, nga xam naa jamonoy wadadaa nga nag. Waaw, jamono boobu nga doogu ne mag nga, mag nga de. Waaw, nga toog nga ne xaalis en général, xaalis buñ koy taf ci yëre président di ko taf ci xaalis réew ma, day fekk président ba doon dictateur. Kon Père def nga Ousmane Sonko président noonu. Ah, Yàlla baax na. Ah, amiin yaa rabbi. Kon de Père def na ni président, ñoom loolu lañ jàppee Ousmane Sonko de, moom lañ jàppee président de la République. Père nee na président boo gis ni mu jël taf boppam ci xaalisu réew ma, dafa fekk mu nekk dictateur. Waaw, ci dictature bu metti. Waaw, te nee na Sénégal pays kii la, pays démocratique la. Waaw, Père def ne Ousmane Sonko kii de. Waaw Père no, ah, bu boo nga waaj de, bu dee da ngay jënd bàmmeel nga jënd ko, bu dee da nga am ay bor nga fay ko, ndax xaalis bii nag Père dina ñëw de, te photo Ousmane Sonko lañ ci fas yéenee noq. Ah, moom lañ ciy ñuus, photo bi lañ ci naan la ñuy jël ba mu yegg ñu noq ko ci xaalis bi muy circuler ci réew mi. Kon de ba yeboo ngeen waaj, bu dee élection de danoon ko voté. Lu leer laa leen wax, kenn mësul gis lu mel nii. Père nga ne xaalis en général ku ci taf ay héros lañ ci daan taf te doo dund ay genre Lat Joor Jóob, ñun xamul Lat Joor, ay genre Cheikh Anta Diop. Kii mooy doonay Cheikh Anta Diop.
Naby Vision.
Ah, la wax lii, kii mooy doonay Cheikh Anta Diop. Nga ne Ousmane Sonko parcours politique am dafa rampé, xaw ma escalier, expliqué nga ma ne 2014 la commencé, xaw ma lan ak lan. Ah waa Père, loolu la Yàlla dogal nag. Waaw, mooy Zador moo mujjee ñëw, moo gën a baax, mooy Zador de, moo mujjee ñëw, moo gën a wóor, mooy Zador.
Ousmane Sonko mujjee ñëw moo gën a neex, mooy Zador, kii mooy Gloria, amul morom, benn la fi. Tonton Aziz, jëlal publicité boobu ma may la. Lii la Yàlla dogal. Waa la wax lii de. Nga ne bi ci des, en général xaalis yooyu kuñ koy tuddee héros, héros national ngay doon. Waaw. Père, ki du héros national, ki héros international, intercontinental la. Ay père, giifal leen seen xol yii. Ay père, lekk leen ci ceeb bi, naan ci ndox mi. Père, ceeb bi neex na, dëkk bi neex na, père. Père, dund leen, dund dund yàggul, àddina bi jeex na ba pare, ñu ngi naan léegi àddina tukki. Ay père, féexal leen seen xol yi, ngeen desserré seen cravate yi, te tijji seen ceinture yi. Ah, seen dund metti na. Yéen seen dund nar naa metti ci àddina. Yéen bu dee Ousmane Sonko ngeen di bañ a dégg, billahi wallahi tallahi, par la force da ngeen koy dégg. Bu dee Ousmane Sonko ngeen di bañ a gis, wallahi azim, barke Rasulullah, da ngeen koy gis. Bu dee popularité bi Ousmane Sonko am mooy dagg seen xol yi, ah, di ngeen faatu fa yàllaaw, day yokku du wàññeeku. Parce que man Ousmane Sonko, diabolisation bi ko ngeen koy diaboliser ak haine bi ngeen am ci envers Ousmane Sonko, ñun daf ñoo gën a forger ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Man sama bëggee la Ousmane Sonko, man je ne comprends pas ndax dal na leen yéen patriotes yi. Man su may gën di yeewu gën di bëgg président Ousmane Sonko, man lu may gën di yeewu di gën a bëgg papa. Yàlla lii la dogal, dama ko bëgg-bëgg meew mu ko. Ay waay, lii mbaa jàmm. Ah, ala kasira. Xaar ma jóg julli timis, wallaay ma topp paayu perte yi. Nga naa Ousmane Sonko mérité wul. Yow de ku la mag ëpp lay sagar nga jaar fa. Ah, wallahi buñ terewul woon saaga ba ma daggal la rek nga xam ne lii lépp dëgg la. Li ñu tere saaga gi rek kanu metti, ndax seen genre yi foog nga daggal leen ba mu bañ toy xepp nga doog a féex. Yow Ousmane Sonko bu mérité wul ñu taf ko ci xaalisu Sénégal, gisuma ko ko mérité ci Sénégal.
Naby Vision.
Yow boo jëlee ay Lat Dior Diop di ko tëkkale Ousmane Sonko, mooy père naax nga. Père, dama jël course nga dindi sa braaye bi nga sol jàllaabe. Père, nga jàppoo waxtu buñ noddee rek nga dem di nekk kii ba naayim ba ca gannaaw, wala ngay ndodd ndodd bu njëkk. Père, waxtu julli waratu laa fekk sa kër, fu ñu noddee rek sa jàkka ja la nga ko war a julli jee. Père, àddina bi jeex na ba pare. Père, ñun ñu ngi zëlee. Père, ñun ñu ngi bégee. Père, àddina bi neex na de. Ay waay, kulu naay am leen, noppal leen seen bopp. Kulu naay yërëm naa leen. Je suis pitié de vous. Vous êtes honti. Ku ko yaa xam. J'ai jamais vu. Ah, paa bi day wax mel ni comme si xaalis bi mu ngi ci yoon bi ni ñëw wala pare na. Loo xam ne xale yee koy kafe ci TikTok bi moom la. Père, nga wax li ba sa dënn tàng ba nga jóg ba taxaw. Père, boo jógee nga laabu ji. Li ma dégg am na lu ko yónni. Boo jógee nga laabu ji. Li ma dégg man sama nopp bi may ma ko. Bi ngay tëb noonu di tëb di wax di tëb di def nii. Li ma dégg, père, boo jógee laabu ji am na lu ko yónni. Maa ngi julli ci timis.